Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana ila ma alamtana innaka antal halimul hakim. Wala fahma lana ila ma fahamtana innaka antal jawaadul karim. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonant bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sante mbokki jullit yi yépp, di leen ko gërëm, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Mbokk yi, am nañu fàttali bu ndaw boo xamante ne war nañ ko fàttali mbokki jullit yi, mooy ñu ngi à 2 jours ou quelques jours du mois de Ramadan. Mu nekk loo xamante ne mbégte bu mag, mbégte bu rëy ci jullit yi, incha Allah. Kon mbokk yi, comme saxaabatul kiram yi nuñ ko doon defee ci weeru koor wala weeru koor bu doon jege, ñu doon ñaan ne suñu borom subhanahu wa taala yal nañu Yàlla def ñu fekkee weeru koor bi, mooy allahumma balighna Ramadan. Kon ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ñu fekkee weeru koor bi ci bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, fekkee weeru koor bi dafa am solo lool ci jullit yi, parce que mbokk yi, ku ne ci ñun am na ci ay fàttali, ku ne ci ñun mun na wax ne am na ay mbokk bu ko jege lool, soit mu nekk papam, soit mu nekk yaayam, soit mu nekk rakam, soit mu nekk magam, soit mu nekk xaritam, soit mu nekk dëkkandoom, boo xamante ne weeru koor bi bu daaw wóoroon na ko, to weeru koor bii ren du ko fekkee. Mu nekk loo xamante ne kéemaanu suñu borom subhanahu wa taala la. Kon nu santaat suñu borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñu delluwaat suñu borom subhanahu wa taala, di ko gërëm, di ko ñaan, di ko jéglu, di ko kañ, di ko tagg, parce que suñu borom subhanahu wa taala mooy borom kun fa yakun. Mbokk yi, ñu xamaat ne fekke weeru koor bi am na solo lool ci jullit gi, parce que weeru koor bi buñ ci nekkee dinañu permettre ñu am ay ngëneel yu bëri, am ay occasion yu bëri ci suñu borom subhanahu wa taala. Mooy occasion yi mooy ñu xam ne ñun jullit yi suñu teere mu nekk Quranul Karim, suñu borom subhanahu wa taala mu ngi koy wàcce ci weeru koor bi. Mu nekk loo xamante ne ngëneel bu mag la ci jullit yi. Mu nekk weer boo xamante ne jullit bu ne war na góorgóorlu jël teere suñu borom subhanahu wa taala mu nekk Quranul Karim, def ko ci xolam, def ko ci bëtam, di ko jàng, di ko liir, di ko déglu. Loolu am na solo lool ci weeru koor bi. Loolu ngëneel bu ko gën a rëy, ngëneel bu ko gën a mag amul ci weeru koor bi, parce que suñu borom subhanahu wa taala mu ne suñu teere mu nekk Quranul Karim ci weeru koor la ko wàccee. Kon mbokk yi, bokk na ci ngëneel yi mooy weeru koor dafa nekk weer boo xamante ne loo jéglu suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom dina la ko jégal. Loo ñaan suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom dina la ko nangu. Weer bi dafa nekk weer boo xamante ne dañu war a réconcilier les liens, mooy defar ay diggante, defar ay mbokk, di dox ay mbokk, di defar loo xamante ne seen diggante dafa xaw amoon ay ñagas-ñagas, ñu war ka defar. Loolu bokk na ci ngëneel yoo xamante ne war nañ ko def ci weeru koor bi. Weeru koor bi ñu xam ne weeru sarax la, war nañ góorgóorlu ci sarax yoolu. Lépp lu ñu am, lépp lu ñu mën a defal ay mbokku jullit, buñ ko xeeb, buñ ko defee rek suñu borom subhanahu wa taala dinañ ci bindal ay xasanaat yu bari. Ñu xamal ne weeru koor bi itam weer boo xamante ne weeru jaamu suñu borom la, weeru julli la, weeru jàng Quraanul Karim la. Loolu ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu xamaat ne weeru koor bi weeru def lu baax la, weeru dox lu baax la, weeru wax lu baax la. Loolu ñu ci bàyyi xel bu baax a baax, di ci def lu baax, di ci dox lu baax, di def lu baax, di dox lu baax, di wax lu baax. Loolu loo xamante ne sopp nañ ko lool ci weeru koor wi. Kon mbokk yi, ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, musal ñu ci ay rëq-rëq, jégal ñu suñu bakkaar, nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu naafila. Ma ñaax sama bopp, ñaax mbokk yi, bu ñu tayal ci naafila yi, nañu góorgóorlu ci naafila yi, nañu góorgóorlu ci julli yi, nañu góorgóorlu ci sarax bi, nañu góorgóorlu di moytu lépp loo xamante ne mun nañu yàqal suñu koor. Kon mbokk yi, lii ab fàttali boo xamante ne ab fàttali bu ndaw la woon, ma bëggoon a ka partager ay mbokk jullit yu bari. Asalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.